Jaaro kenn du ko takk nga ñàkk, da ngay am rek.
17 heures moo jot fële ca Touba Foras, jàkkee Njare, sorewul dara ak Gédé. Xibaar bu tiis la askanu Njare daal di yeewoo tey jii, ginnaaw seen doom bu jigéen bu génn àdduna, ginnaaw bu muy jàppante koo xam ne rakku borom këram la. Turam mi ngi commencé M, santam di Njaay. Moom nag jàppante tey ci bëccëg, wax nañu ne daf ko jàmpaako, ñu yóbbu ko hôpital doon ko rawale. Moom Yëmmu Njaay, ñu gënoon ko xam ci Yuma, daal di mujj wàcc ab liggéey. Lii daal la askan woo daal di xëyee tey jii, muy xibaar bu tiis nag boo xam ne tey jii moom lañ daal di yeewoo. Ñu fàttali ne moom Yuma moom lee ki mu jàppanteel rakku borom këram la, ndax mook borom këram ñoo bokk benn baay. Ñoo ngi koy jaale askanu Njare, di ko jaale ki nga xam ne moo nekkoon borom këram, ñu gën ko xam ci Mor Ndiaye Ina, nekkoon nit ku baax nag, ku doon yëngu ci xasida yi, waaye doon waxtaan tamit waxtaanu diine wu am solo, ñu xamoon ko lool. Tey tiis wu naqari daal di dal ci kawam, dal ci kaw ak njabootam. Ñoo ngi ñaan suñu borom kii nga xam ne wuy ji na borom, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ñoom loxo. Dana wéy di topp information yi foofu la ca Touba Foras, quartier Jàkkee Njare, mu jege lool ak corniche su Guédé ba. Fan yële ci ginnaaw rek ñu fàttali ni foofu ci diggante boobu am na xeexoo bu tiis bu fa amoon. Lii tamit daal di ñëwaat dalaat ci seen kaw, mu nekk loo xam ne tey boobu la ñu nar a yendoo. Ñu ñaan suñu borom yemale ko fa. Des na ci dikkaat ci yenn xibaar. Ñu ñaan leen jàmm. FPCW.
Jaare nag ci li muy dox bari na. Am na ci yoo xam ne spécial lay dox ci lu aju ci wàllum bayre. Am na ñoo mënuñoo takk ndomb wala mënuñoo takk téere, mënuñoo jël jaare. Ba tey jaare dox ci wàllum ubbee, koo xam ne dangaa tëju bëgg say mbir tijjee ko, alaa kulli xaalin jaare yi da ci dox.